44.com.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر.
Wax di réer ak yu ni mel. Dafa am kàddu yu am solo yu ñu ci bëggoon a dolliwaat rek. Mooy tali bi 1050 mètres la, 400 mètres yi lañ def radier. 400 mètres yi mooy tolloog fi gënoon a yàqu, fi gën a bari ndox. Radier nag mooy ciment, xeer ak fer mu tegu ci kaw ay couches yu bari, ni ko ingénieur bi waxee. Yeneen 600 mètres yi ci dollee ko ci ñaari wet yi, wet bu ne 300 mètres, tali ba fa nekkoon dañ ko defaraat, xolli ko, lalaat couche ya, defaraat ko ba mu àgg. Foofu nag dañoo juboo woon ak waa Ageroute, wala boog dañoo joxoon kàddu ci ne buñ demee ba ca couche bu mujj ba, ñu koy wax enrobé dense bi, te mooy goudron bi, ñoom dinañ ko mën a def.
Yàlla dogal ngeen amoon yéene def ko, maanaam mu doon loo xamante ni bii dañu ko daan xalaat. Bi ñu yëgee ne yéen seen wàllu bopp am ngeen yéene def ko, boobu lañ cee noppee xalaat, xam ne bu ngeen ko sumbee, incha Allahu rabbi, Yàlla dina si may ndam, ndax lépp lu ngeen sumb fii suñu kanam, gis nañ ne yeggali ngeen ko, te yeggali ngeen ko ci anam yu gën a rafet. Kon nag li ñuy wax rek mooy li ngeen mën ren, Yàlla na ngeen a mën lu ko ëpp déwén. Lépp loo xamante ne bii, et loolu may jël engagement fii, yéen a ngi ci jàppalee na ñu ngi ci seen wet. Seede bu may mujj def nag, sëriñ bi, mooy man de bi ma fi nekkee ba léegi fàttalikuwuma am ci wàllu liggéey bii lu ñu soxla ci Touba ca Kanam te mu jaar ci man te ñoom yombaluñu ko, muy ci wàllu matériel, muy ci wàllu maanaam liggéey. Dem nañ sax ba ne képp koo xamante ni muy OFOR wala MAO wala assainissement soxla na ci Touba ca Kanam mu jàppale ko, daf koy jéem di jaarale ci man saa su ne, ndax xam nañu relation yi ma am ak ñii.
Waxuma rek la ngeen jëbbal sëriñ bi kaw muy bâtiment ba ci université, waaye tali bi ku fi jaar war ngaa gëm ne war ngaa mën a roy ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha defoon ci ba muy taxawal raay, ndax lii kat jëf la joo xam ne du jëf ju tuuti, te fii jege na jumaa ji. Moo tax daaw bi ñuy xool laa ne leen El Hadj Ndiaye mi sincère la jiitu na màggal Tuubaa daaw, waxoon naa Assirou ne leen tali bi jiitu ci gën a farata mooy tàmbalee gaaru ndaw ba agsi fi. Yàlla def bi nga xamee dem naa ba nar a yeex, moo tax bu ngeen ko waxee ma laaj ci sëñ bi digal, sëñ bi joxe ci ndigal, ma wax leen ne comme neewoon ngeen da ngeen ko def, waaye yii fi état du gaaw, kon bàyyi leen ñi nga xam ne li ñuy def mën naa gaaw, ñoom ñu def ko, ndax fii kat àgg na ci mënut taxaar, ndax mbedd mi am na ay at yoo xam ne kenn jaaratu fi, ku fi jëm si sax da nga war di tagge tam jege jumaa ji bokk ci biir xol Tuubaa. Kon nag li ngeen di def leneen sëñ bi waxoon ne leen jëfalu leen àdduna, sëñ Tuubaa ngeen di jëfal. Sëñ Tuubaa nag ku koy jëfal na nga xam ne pay gaa ngi sa kanam, ndax sëñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba samay nawle daw ma nopp mosu ko dégg, bët mosu ci tegu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه.
عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر.
Sur la SENactu 44.com.